Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi wéy di ànd ak kër gi di Gueuweul Noble TV. Mu mel ni Gueuweul Noble TV te jël na ay buntam mbooleem képp koo xam ne dangaa bëgg yor am njaay, bëgg mu siiw, wala nga am avant première, mën ngaa jokkoo ak service Gueuweul Noble TV ci 78 541 31 48. Képp ku ko def, kër gi di Gueuweul Noble TV dina ànd ak yow ci liggéey bi. Kon mbokk ñu topp saa su ne, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen wax nag incha Allah dina leen indil émission yu am solo ci koor, indi leen ndogu li. Ndogu li bu ñu ko waxee mooy émission bi xam day dem ci kër kilifa yi, ci kër njabootuk Seexul Xaddim, waaye ci kër mboolem kilifa diine, kilifa aada, dem ñu waxtaane lii di koor, lu am solo, ponk koor, muy émission ndogu li. Waaye dina leen indil émission yu am solo, muy émission yi xamante nii dañuy fàttali koor, li koy yàq ak li koy defar. Kon wéy leen di ànd ak kër gi di Gueuweul Noble TV ci programme yu am solo yi.